A daj man nga doon wër, gis nga ma lu mu jot a saaga nag ak lu mu jot a waxee, damay vocal ak damay xawma lan vidéo ak yu kenn xamul na xam na que man laa ma la fayal nag. Tey Babacar nag moo leen fi indi. Waaw, li ñuy wax infiltration au maximum. Waaw, man li ñu am ak affaire, maa ngi xaar moindre dérapage. Nee nga di nga dem si plateforme yëpp, yaa ngi doog a daj nag. Di dugg nga sama Facebook, dugg nga sama Facebook ba ma accepté la. Yàgg naa la gis di dama la doon bàyyi nga de nga egsi. Jibaa moo la fi indi, waaye yow da nga ñëw dugg gis kër bu yaatu, nga ne da ngay ñëw invité yàq. Nee nga Pape Diop nga àndal, toogal ak Pape Diop lay ñëw si man. Da ngay toog ak Pape Diop, indil ma say nit yu xiif yi. Xam nga nit yu xiif nga ma indil. Waaw, bi ñu xiifee nag yefal nañ leen. Waaw, dañ leen yefal ñoom ñëpp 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 ñëpp. Waaw, yaa ngi doog a daj. Waaw, nee nga bataay ngay def bi la, yaa ngi doog a daj. Nee nga danga may liggéeyal sans fay di, da nga ne danga may liggéeyal te laajuloo dara. Keroog jóg laa xam ne yow yaay ngandu maamu espion pour ñëw pour yàq. Yaa ngi doog a daj. Voilà, léegi Babacar, wax bi daal jeex na. Voilà, lii yëpp gisoon naa ko. Waaw, yëpp gisoon naa ko. Keroog jooju bu ma wàccee ba nga ne ma ñaar ñi ñooy standard, gis naa ne carrément leneen la ñuy ñuroo, waaye jegewuñu standard. Gis nag mosuñu liggéey si rajo te xamuñu ni ngi jëlee téléphone. Ma ne kon nañu dawal weer ba xam chaque jour ñu jëkkati paas jox leen. Dégg nga wax ji, diggante ñu dem Touba. Kon suñu dellu suwaatee ni war a ànd, ma ñëw fekk ma leen fii, fekk ma fi kenn. Si laa wax ak kenn ki, ma ne ko yéen dafa mel da ngeen bàyyi. Mu ne ma bàyyiwuñu. Ma ne ah, bàyyiwu leen, kon lan la ngeen ne? Dañuy feebar. Ma ne d'accord, ma ne d'accord. Liggéey nag dafa am àpp ak dañ koy jox gëddëm ak respect. Yow la ñuy toroxal tey, yow Babacar, yow la ñuy toroxal, parce que su fekkee da nga indi ay nit yëkkati sa tànk, su fekkee da nga indi say nit, ay nit ñuy def yëfu bandi, kon yow la ñuy toroxal. Waaw, comme que yow la ñuy toroxal nag, man xamatuma si dara. Man je pourrai plus travailler avec toi parce que j'aurai plus jamais confiance en toi, plus jamais. Voilà. Mariama Sy, Mariam Sy fay nañ ko xaalisam. Kii fay nañ ko balaay weer bi dee, fay nañ ko. Ñu ma teg sama tànk seen xaalis yépp parce que di liggéey bi moo ma neexul, liggéey bi moo jaaru yoon, moo ma neexul, may lëwatoog ñoom. Affaire bi du neexal de, affaire bi tamit du toog naa tey benn place benn bés dañ ma di compter fan. Affaire bi liggéey la, da ngay liggéey ñu fay la, nga yéex a liggéey, yéex liggéey, xaalis bi yéex a ñëw. Man c'est comme ça que je fonctionne. Mariama Sy bi nga koy jox xaalisam dañuy yàkkamte jox ko ko. Eva bi nga koy jox xaalisam dañoo yàkkamte jox ko ko. Tout le reste, j'ai pris mon temps parce que awma ci satisfaction. Dégg nga wax ji? Kon su du ma ñëw sama salon, ñu ñëw ne dañuy agressé. Waaw, ne dañuy agressé. Heureusement que Moustapha était là, daf yëfu góoram. Waaw, yow laay jox rendez-vous mardi après-midi. On se voit pas demain, on se voit pas après-demain, on se voit pas les autres jours. Mardi après-midi, on se donne rendez-vous. May ma termine vocal di xam nga vocal lay envoyé. Su may envoyé vocal, yéen ñëpp xam ak vocal yi nga envoyé, da ngeen di nañ patt ba mu pare. Donc su ko defee mardi la ñuy laa lay jox rendez-vous après-midi pour ton cas et les deux autres, parce que y a que deux autres qui restent, d'accord? Lii nag dem non seulement dama ko gis ci gént, mais dama ko gis ci jëf. Waaw, ma ne tekk nag di la fa di ëwut di kii. Waaw, vocal bi nag laa ngay gën a sentir fu ma tonn que écrit, moo tax ma préféré envoyer le vocal. Voilà, duñ toog duñ ko tontonte nag parce que je vais bloquer. Duñ toog duñ ko tontonte. Mardi après-midi soo ñëwee fekk ma fii, on fait le point te jàmm na ñooy. Concernant Mariama Sy, je vais pas renvoyer Mariama Sy su bëggee toog, su bëggee dem. Concernant Eva, j'ai pas renvoyé Eva, su bëggee toog, su bëggee dem. Dégg nga wax ji? Toog doo leen ko xam. Bi nga nee cëpp sama kër laa xam ne da nga ñëw pour infiltrer ma. Xamuloo liy table de message, mënuloo manager, mënuloo dara. Da nga ma doon yër nag, yaa ngi doog a daj. Ñépp ay cas sociaux nga ma indil, ma muñ. Yafal naa leen nag, jox naa leen ndox ngeen naan, lekk ngeen, paas ngeen. Gàtt xel nag, mujj bi ngeen soxor. Waaw, man kenn du dugg sama kër di ma invité saaga man, saaga ma man. Yow Babacar yaa ma saaga, ju ma fay kenn du ko saaga. Ñu yëkkati 15 sa yéenewu ma la ko, te ba àddina di tukki 15 doo ko laal, ba àddina di tukki.
Gis nga sa gardien boobu nga xam ne doomam bi dafa perdre jabaram. Respect bi ma am si moom dès le premier jour, moom laa am ba fin bi. Kooku dong mooy xam may laay envoyé xaalis. Kooku rek la ñuy envoyé xaalis, ñeneen ñi si des ñépp. Waaw, sa clique gi, sa mbooloo yi, xam nga yaa leen formé. Ma ne leen exil bi nga soppee ko dafa yàgg. Ne nga plateforme yaa ngi doog a dëkk, yaay yàqu Sénégal ba kenn dootu xàmmee ko. Waaw, yow yaay nar a yàqu Sénégal. Maa ngi lay xaar nag. Waaw, li ma lay conseil mooy nga tuuti sa kër, dellu sa Pape Diop. Waaw, di Pape Diop nga infini nga Pape Diop lépp la lay defaral. Sama xarit la, sama xarit la. Su ma nee sama xarit la rek, xam nga fu may wax. Waaw, su fekkee nag si Pape Diop ngay jóge, ñu yabal la nga ñëw si Ndella Madior ne da ngay yàq, yaa ngi doog a teeral.
Waaw, man déglu naa sa vocal yëpp tamit, di la sant, di la gërëm, parce que ay nit yu xiif la andi woon, nga yeefal leen, jox nga leen ñu lekk, jox nga leen ñu naan. Loolu maa ngi sant di la ci gërëm. Man sama wax du bare yow, sama wax du bare yow. Man àdduna lañ nekk, gis nga mag bu amee fulla moo ko may boobu, mag bu amee fulla ak fayda, wallaay azim moo koy may boobu. Te bukki xaj lu ma gis si bukki ba yàpp ko rek si doxin ba la. Kon jàppal ni que si noonu nga doxalee, te it jàppal ni si àdduna lañ nekk, te ñoo ngi si 21e siècle. Xale boo saag mu fayu. Ndella jëndoo ma, juróo ma, moomoo ma. Man doo toog ak man say nga ne say doom toog ngay daggal ay saaga ndey di teg. Man du ma yëkkati saaga teg ko sa kaw. Man du ma sa doomu xaraam. Man ku ma saaga ma saaga la, du ma tëb di saaga benn mag, ndax dama jox ñëpp cër. Ñëpp sama yaay la jàpp ko place, ku toll ak man place yaay ma jox la place yaay, ku toll ak man place doom ma jox la place doom, ku toll ak man place pap ma jox la place pap. Yow nag buñ la yarul, loolu sa affaire la. Man dañ ma yar, dañ ma yar, du ma dépassé nit, du ma ko manque de respect. Laajal sa rajo boobu, nga commencé ci élèves yi ba ci animateurs yi, nga laaj leen ménagères yi fi jaar yëpp, ndax Babacar cuune la wala Babacar du cuune. Ñoom seen bopp ñoom nen la wax dëgg bi. Su fekkee ni que ragaluñu la yow, te sax dama gis sax en fait la nit di ragal, parce que wax dëgg fa Yàlla man nawoon naa la ba ma léegi si télé bi avant maa liggéey yow, mais ba ma ñëw liggéey yow, wallaay azim nawatuma la, parce que leadership bi ma yaakaaroon ci yow gisuma ko ci yow, femme battante bi ma yaakaaroon ci yow gisuma ko ci yow. Wax dëgg fi non, gis naa ko sax ci yow, parce que femme battante nga, parce que lenn kese la la ñor sa àdduna mooy sa doom Moïse ak sa téléphone yi dugg pour nga encaisser sa xaalis. Man ay waxu xaalis, gis nga, wallaay azim yow la yëngal. Ndella waxu xaalis, billahi yow la yëngal, parce que yow yaay dem tey saaga APR, suba ñu gis nga àndaat ak moom. Waaye waxu Pape Diop, wallaay azim yaa ngi tooñ jàmbur, yaa ngi tooñ Pape Diop. Pape Diop yëgul tinul, Pape Diop xamul sax damay liggéey ak yow. Man depuis élection présidentielle laa bàyyi politique, dem sama mbirum bopp. Pape Diop bi ngay tooñ noonu, wallaay azim jàmbur Yàlla la, xamul yëgul tinul. Man ak yow la. Nee nga danga may sànkulu, danga may yóbbu police. Ndella demal police, demal police, demal gendarmerie. Yow loo mën ci man rek, ma ñaanuma la njekk, def ko ci man. Soo mën a tëj ba du ma gis ci jant bi, Ndella def ko ci man. Nga xam ne nag fii Yàlla fi ne, am Yàlla yàllay buur, ñàkk Yàlla Yàlla mooy buur. Gis nga nee nga it da nga ko fay, soo ko fayee da nga ko war a fay, parce que liggéey na la weer ak lu topp. Nee nga man du ma laal 15. Ah, loolu yaakaar naa man ak yow la, mais yeneen booy tamit dañ liggéey weer ak lu topp, ñoom tamit fay leen seen xaalis. Nee nga mardi bu su ma ñëwee nga jox ma xaalis bi, du ma la may mardi, may naa la ba vendredi, parce que bëgguma coow. Vendredi bu ñëwee, incha Allahu rabbi, na nga compter 340 000 francs, muy man sama salaire, man sama 100 000 francs ah yeneen salaire yi. Waxuma la ni que dama lay liggéeyal doo ma fay. Gis nga mag bu naanee ndox bu tàng sukkar saa tax. Dama ne man xaalis yëkkatiwu ma, man xaalis sonalu ma, parce que dama rek démb tey soog a ñëw. Waxuma la Pape Diop defal na ma àdduna la ci biiram, waxuma la Pape Diop de, da nga amul dégg-dégg ndeysaan. Dama la ne man mënoo ma defal man lu ma nit defalul, te loolu du alal, du matériel, du looy gis, du looy téye. Da nga déggul nag en fait, parce que doo gaaw comprendre. Te tamit dama lay comprendre bu baax a baax a baax a baax, mais tamit nag sama wax du ci bëri. Yaakaar naa fii laa yemale sama wax ba vendredi incha Allahu rabbi. Dinaa ñëw sa kër, sama xaalis di nga ko teg sama loxo wala doo ko teg sama loxo. Ay waxu plateforme ak ay waxu yeneen, loolu yaa ko ragal parce que yaa ko wax. Ya li nga nekk di wax mooy parce que da nga ko ragal.
Yaakaar naa ne ku am dëgg dooti dara. Tamit maa ngi si jéegul tamit si message bu gudd bi, di la baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax baax. Su fekkee dama tooñ wala su fekkee tamit war naa fi leen lu dëng, maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Nekkul sama coobare. Di la ñaanal Yàlla nga am jàmm, sa effectif tamit am jàmm, rajo bi am jàmm.
Man, je suis caméraman et je travaille avec waa Dakar Buzz si benn projet cinéma. Mais avant may dem foofu, j'étais tamit si Ndella Madior. Je travaille là-bas pendant 6 jours, ouais. Et je suis prêt à témoigner si lépp lu ma xam si détail yooyu noonu. Avant même ma fay dem, y avait des personnes yoo xamante ne ils m'ont dit que kooku du fay, il utilise ses employés, lu ko neex lay def. Et j'aimerais bien loolu lépp dévoiler ko et aider ses managers aussi à envoyer un message wan gars yi ne qui est Ndella Madior exactement. C'est pas une femme battante, c'est une femme qui utilise les Sénégalais. Une femme battante bu utiliser benn Sénégalais, lu ko neex lay def. Et j'aimerais bien aussi que vous aidez cette personne, parce que vous êtes là pour envoyer des messages, vous êtes là pour aider la population. Donc là, je vous demande solennellement, s'il vous plaît, ngeen jàppale ñooñu. Boo leen mënee am benn conférence de presse ak moom wala benn interview, s'il vous plaît,